Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu neen lépp lu ngeen gis ñu ne lu baax la te waxuma ko, defuma ko, néewuma baaxul, waaye bu baaxee baaxalu leen yéen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom, te yéen maay seen ndey. Siiw na. War na nuy bàyyi xel bu wér ne ñun nii ànd ak moom tànnoon nañu njëkk nuy ñëw àdduna. Moo tax bu nu dikkee àdduna, li gën ci ñun mooy yem ci moom bu wér, te moo nuy musal. Wallaahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi muy dem ci géej gi, am na kayit yu bari yu mu bindoon jox leen maam Cerno radiyallahu taala anhu, ne ko bu la mbokk yi laajee dara, jëlal wa féete kaw jox leen, mooy seen tontu. Bu la cerdo yi wooyee, fobal wa féete kaw, mooy seen tontu. Bu kayit yi jeexee danga ma gis. Siiw na. Am na naar bu daan faral a jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu maxtaloo addiya, sëriñ bi du ko jël. Ba benn bis mu andil ko tàndarma yu nekk ci muusum der. Sëriñ bi ne ko lii lan la? Mu wax ko ñaari way yuy tegtale ne addiya ju sell la ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nangu ko ak ñaari loxoom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am na tawat ju ko masa dal ju metti, ci la taalife woon mat la bu sifaay. Booba day wax am ku koy binda. Soxna Faati Issa radiyallahu taala anha defaral na ko laaxub jar ci ndigalam. Ba mu ca jëfandikoo ba noppi la ko sëriñ bi laaj loo bëgg. Soxna si wax ko ak ragalam bàmmeelam. Sëriñ bi ne ko bu ma la ca dugalee xanaa sam xel dana dal? Mu ne ko waawaaw. Sëriñ bi ne ko maa la cay dugal. Barabu soxna si nag ma nga ci yéen. Bi fa sëriñ bi nekkee la fa ñëwoon di ko siyaare, wàcc fa ab liggéey. Sëriñ bi defe ko noonu yi nga xam ne noonu la ko waxee woon. Xaadalahu laahu maxtaar lahu nee nañu Tuubaa bi mu koy sanc daa wax boromam ne ko dama bëgg a jiitu. Sëriñ bi nee na suñu borom ne ko sa fit wi dey ak jom jeeg yitte ji, bu ma deful woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njiit def la ko, waaye demal fa moom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu bi muy jógee Tuubaa jëm Mbakke Baari, bisub dibéer la. Ba mu àggee jeerul ca biir dëkk ba, daa dem ba tiim ko door a wàcc ci ak garab, yónnee ca waa dëkk ba ngir ñu fekk ko foofa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax: xam ngeen tasbiilu ma sabata lil musafa'i axna yamini an asan wa midfa'i lu muy firi? Xam ngeen njàmbaas ni mu mel ci ab sir bu jotul, noonu la sama liggéey bi mel ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alxara wa inni ahmadu. Kon yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu rek moo ko taxoon a ñëw jamono. Sëriñ Mor Asta Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadala xulaa mataloo. Sëriñ bi laaj ko ne ko doomi sëriñ Libaas ja nga yoroon, ndax am ngeen ca doom? Mu ne ko waaw, am nañ ci doom, mi ngi jàng ba wàcc na ba tàmbalee beqi. Beqi nag mooy bind ci alluwa te doo ko xool, bind ci alluwa di ko bañ a xool. Sëriñ bi ne ko boo fi delsi na nga ko ëndaale ba ma gis ko. Ba mu ko indee ba nekk fa ay fan bay dellu, ba sëriñ bi ñaanal ko, daal di siggi xool ko ne ko boo fi mënoon a bàyyi masata mii dey dana baax. Mu àggaat suuf ne ko jébbal naa la ko. Sëriñ bi daal di wax masata. Masata nag mooy sëñ Xamsatu radiyallahu taala anhu. Ginnaaw ba waajuram demee, mu ne ko dikkal ma digal la. Sëriñ bi ne ko bëri xaana gone gu nekk fi barab gën faa nekk gone ci saaxir te mag fa ci baatin. Fexeel ba mbooloo moo nekk, boo fa gënee gone itam ci saaxir, nanga fa mag ci baatin. Mbooloo moo nekk itam di fa mag ci saaxir, na nga fa mag ci baatin. Yasir liyal yawma yaa wahaabu jumlatama arju wahab liya taqdiman waruj xaana wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu moo waxoon sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ba muy door a ñëw Ne ko néeg yii de, bu ci nekk boo xëyee na nga taxan mat, defar ko ba mu jekk ak niitam teg ko. Bu nu jullee timis ba noppi, nga dugg ci néeg bu nekk taal ko. Boo xëyee tonni doom ba ubaat ko, te fab doom ba te nafar 15 xisib, bind rubaa ci alluwa, indi ma toppal la ko. Bu timisee nga dikk ma déglu la, nga tari 15 xisib yi nga nafaroon. Lii nag dañuy xamal ne alquran dees koo war di jàng bëccëg, di ko xool, di ko tari guddi, ak di ko bind bis bu set bu nu tegee, maanaam bu nu bëggee mu sax fi nun. Wallahu ahlam. Am na mag mu wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalafu la amataloo daa bëgg lu baax ba bu koy wax da koy baamu ñetti yoon. Bu dee safaan ba benn yoon la koy tudd te du ko baamu. Danaa ndaxam moos lu baax lu mu tuuti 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 def gaa gën bañ gaa def, la ca des lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ko. Te bu koy wax day wiccax loxo ya. Siiw na. Am na saalum saalum bu ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo, dama laa bëgg a def ab xarit. Sëriñ bi mooñ na ko xarit sa moroom danga koy def wëllëre, soo jàppee nu jàpp, soo bàyyee nu jàpp, bu nu la gisee di jàpp, bu nu la gisul itam di jàpp. Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo neen dee leen ñaan tey ñaanlu, daal di joxoñ boppam ne man mii sax de ñaan gu nangu laa. Siiw na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ci boppam ñaanuk Seydina Ibrahim la alayhi salaatu wassalaam, rabbana wab'as fihim rasulan minhu yatlu alayhim ayatika wa yuallimuka alkitaba wal xikma wa yuzakkihim wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtarloo nee na jàngal ko faatu 40 lixlaas, tefli ko ci suuf, jiital ko ca bàmmeel ba. Nee na loolu day mi ngi mel ne ku tukki woon ëndaale suusal boo xam ne ñëpp xaj nañu ci. Am na kilifa gu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo ne ko dama tiit. Sëriñ bi ne ko lu la tiit, lu la tax a tiit? Mu ne ko baa sa ginnaaw jàppante du am. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo ne ko sama liggéey bi de kenn mënu koo yàq, bu may dem yàq dama koy yóbbaale, yàqule laa fi bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu moo wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo ne ko soxna Aminata Lo radiyallahu taala anha am na gone na nga ma ko tudde, sédde ma ko, muy Muhammadul Mustafa. Nee nañu jamono yooyu la sëriñ bi nekkoon ci sancib dëkkam bu tëdd bii di Tuubaa. Ba tey nee nañu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci jëmmi boppam bi sëriñ Muhammadul Fadil Mbakke ganee àdduna moo ko wax sëñ Tuubaa ne ko sédde ma ko. Sëñ Hamsatu ak sëñ Seex Coro ak sëriñ Omar Fall Mbakke radiyallahu taala anhum bi sëriñ bi di dem ci géej gi da leen a woo ne leen damay bëgg a tukki tukki bu yàgg, dem leen ci la bind fa alquran, aw yoon la, seen alquran barkeel na, bu ngeen fa bindee ngeen dellu si, fu ngeen dégg cerno ngeen fekk ko fa, moom laa leen booleel ba ma dikk. Kon mi nga foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikh Al Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba suba ak jàmm incha allah. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci groupe Kër Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf.